Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Maa leen di bëgg di leen ziar, leen delloo ziar, leen jox seen wàccuwaay. Waaye yaakaar
Naby Vision.
Salaamaaleykum. Dama ñëw tëdd si it laal connexion, dégg ñu ne doomu xaram Jaxate jàpp nañ ko. Des na doomu xaram beneen doomu xaram paa bi Jaxate. Yéen ñëpp la ñuy ñaf ci kaso bi benn par benn. Azoura Fall mi ngay jël di ko tegaleeg Bah Jaxate, lu ko neex wax, ndax bu combat jotee dafa ñëw taxaw. Waaye yéen imbécile yi mel ni yéen ak paa bi nga xam ne moo leen di teg di déglu, na wax rek, na continuer wax. Yéen ñëpp la ñuy ñaf ci kaso bi. Fii amul ay yéen yi de. Gis nga, bu ñu leen ñaful ci kaso bi, ñun ñooy def coalition an man koo défendre suñu gouvernement, ñaf seen ndey. Ngeen xam ne nag ñun première quinquennat lañ nekk, ñun première quinquennat lañ nekk. Comme da ngeen doon quinquennat, ñun ñii ñoo quinquennat nag. Li Bas di def ni bokkul ci mandat bi de. Bas dafa ñëw pour jubanti yëf yi rek. Waa après 2029 la ñuy commencé mandat bi. Boobu moom mooy nekk nag premier mandat, mais bii moom ci quinquennat yi la bokk. Ba Jaxate bu ko yoon teguloon loxo, ñun ñu teg ko loxo. Ba Jaxate lu mu ñu war a leeral bari na.
Naby Vision.
Ba Jaxate, Fulbert Sambou ak Didier Badji war nga ñu cee leeral. Ba Jaxate, comme Ousmane Sonko góor jigéen la, fexeel indi preuve yi wala ñu ruux sa ndey yaag say mbokk ak ña nga bokkal. Gis nga sant Jaxate ci réew mi, boo xefee dinañ ko éradiquer, parce que ñi sant Jaxate ñu ci baax bari wuñu, daa mel ni wala ñoom waxuñoo ak ñoom. Parce que Ba Jaxate bu tolloo fee, Moustapha Jaxate tollu fii, ñaar nit yu yees yooyu gën a influence Sénégal, vraiment war nañoo xoolaat loolu quoi. Dafa am loo xam ne rafetul quoi. Nga bokk di yaakaar ne Ousmane Sonko ma woon ca jamonoy nguuru Macky Sall nga amal affaire. Déedéet, bii Ousmane Sonko premier ministre la. Buñ la ñaful woon ci kaso bi, yow kaso bi mooy sa mucc, billaahi mooy sa mucc. Ñun ragaluñu loolu de. Dafa am loo xam ne nit du ko jël di ko teg suñu deru kilifa, ñun ñu koy nangu. Fu ñu jëm ak yéen nag, du kii de. Bàyyil ba nga yegg 100 mètres ba jàkkaarloog procureur ba mu defeere sa ndey, ba nga fekk foofu gars yi yeneen patriotes yi dinañ la ñuus ba nga réglé. Boo fi génnee, xalaat naa ne dootoo waxati.
Naby Vision.
Sa ñaawaay xaw ma, sa ñaawaay xaw ma sa lan. Yow niroowoo sax nit, niroowoo nit ngay ji ñaate ay góor jigéen. Vrai imbécile nga. Yaag ñi lay àndal ak ñi lay defaan, yéen ñépp ay imbécile ngeen. To ngeen jàpp ne nag Ousmane Sonko mooy seen baayu baay, seen baay Macky Sall. Bu mu nekkee ne dafa am calcul politique, Ousmane Sonko moo ñëw dëjëtiku ndeyam, teg ko fale, def ko ex président, jël pouleem def ko président. Bon, Ousmane Sonko mooy seen baayu baay. Xam nga Joomaay mooy seen baay, Ousmane Sonko mooy baayu Joomaay. Kon Ousmane Sonko mooy seen baayu baay. Kon réglé leen. Ki noq seen leader du seen moroom, moo leen ëpp xel, ëpp leen xam-xam, ëpp leen xalaat. Dama bëgg ngeen tey tuuti. Gis nga opposition jaragul ci réew mi jamono ji. Kuy opposé wu, opposé wul ndànk, ndax gars yi dinañ la news de. To gis nga nag yeneen patriotes yi laay wax, wax ji dafa war a jeex. Ñi foog ñu woon leen ne maanaam manipulation dafay war a jeex. Fen xam ne dangay fen nga continuer di fen, dafay war a jeex, dafay war a jeex de.
Naby Vision.
Kat yi bari nañ ci télé yi bari fépp, dañoo war ku fen ñu fekk la fa ñuus la ñuus yu métti. Léegi yooyu jeex, parce que gis nga nag nekk di manipuler di naan Ousmane Sonko góor jigéen nangam nangam, yooyu moo fi war a jeex. Nit doo xëy comme bonjour nga jël sa pain too xawma sa pain beurre, xëy rek di yàq ay baayu jàmbur te mu am ay doom, te yow kenn yàqul sa ndey. Waaye lii daf fee war a ñaf ndeyam jeex. Waay ay imbécile ngeen rek. Man bu may dëgg di jël si ci dëgg bii la may jël si li may wax ni dëgg bii. Gis nga nit doo xëy di ko yàq, yàq nit baaxul, surtout nga defe ko ci loo xam ne réseau la. Léegi nag fuñ ko taalee fii ak 30 ans, yow li nga wax noonu mooy nekk. Loolu mooy lan? Waaye kii nañ ko ñu 50 ans ci kaso bi, 50 ans opposition bi ñu war a dund jarul mu koy junti biti, na ko ñuus fale 100 mètres wala ñu pikiir ko muy naan ay bu ngeen may jàpp feebaru mag. Yow dañ lay pikiir. Gis nga ni ngeen def yeneen patriotes yi, ñoom Azura ñu gën fii di feebar, noonu la ñuy def sa ndey. Yow virus hépatite B lañ lay roof, boo gënee biir bi di gonfler ba nga ne xandang dee, kenn du la fi wàcc.
Naby Vision.
Nga nekk fii yow salte nga biir Sénégal.
Bah Diakhaté, dañ la jàpp tey, tey lañ la jàpp. Bañ la waree jàpp dafa yàgg.
Ñeneen ñi nañ xaar à sa place.
Gisoo ko?
Tas Tandia xaar sa place. Aïssatou Diop Fall xaar sa place.
Am sa baaful bi Non, baaful ñuul bi gis nga ko?
Alioune Sow xaar sa place. Képp ku ŋaxati gatam gi di ko jàkkaarloog président Ousmane Sonko di wax ci moom, daañu la tëj ba dama caabi ci sànni ko géej.
Eh, déglu vocal bi, déglu vocal bi. Yow baaful ñuul bi gis nga ko wala?
Da ngeen a vulgaire rek, daa ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a vulgaire. Waa APR nag ñu ne dañuy wàcc ci tali bi. Yéen xam ngeen ni patriote yi xejuñu ci yéen. Ñun bu ñuy wàcc ci tali bi di leen wan suñ bopp, ci suufu lal yi ngeen duggoon, seen siru jabar yi ngeen duggoon, ñi leen di nëbb. Ñun duñu seen morom ci benn boor nag, duñu seen morom. Duñoo bëgg ngeen tëj seen gat yi ci président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Bu dee da ngeen a xamul seen bopp, daañu leen wan seen bopp léegi yéenay kan.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen bëggee di leen ziar bu baax, di leen sa wàccuwaay.
Naby Vision.
Doomu Thiaroye Gare la si kàddu gi maa ngi.
Booy, ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm na xam nga nooy def boo bëggee gars yi bàyyi Bah Diakhaté. Ma wax la nooy def pour ñu bàyyi ko. Da ngeen di mobiliser wu, ngeen def marche boo xam ne nii da nga naan bu ngeen da ngeen di demander à ce que bu ñu ko autorisé, comprendre ngeen dem place de l'Obélisque, xam nga ngeen ne da ngeen di manifester, ngeen fexe nag, xam nga booy génn, xeer yi jóg, comprendre nga. Bu ngeen ko defee 2 jours, gars yi dinañ bàyyi Bah Diakhaté. Da ngay woo sa mbokku APR yi, apéristes yi, woo ñëpp ñu génn, ngeen génnee Bah Diakhaté, ndax yéen a àndoon ci xeex bi. Defal loolu, dégg nga, dama la sàcc di la ko wax nag, defal loolu, dégg nga. Aca merci, defal loolu.
Mbokk yi, dëgg naa jàpp nañ ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci keroog bañ ko jàppee. Bu ma gisee ay nit toog di défendre jëmm ji lu mu wax, damay tiit.
Naby Vision.
Daan ay noo ñu nag yéen la, wàcc leen, dem leen ci mbedd mi ngeen xool. Ñu ñuus seen maam ci kaso bi, ngeen nekk ay nit. Wàcc leen rek, dem leen ngeen xool. Na fi benn golo jóg rek, xanaa ku nekkul ci réew mi, waaye bépp golo bu jóg naan dangay défendre kii ci lu mu wax, wàcce ci mbedd mi, waxuma la gendarmerie, waaye nit yi normal yi ñoo lay ñuus ba nga nekk nit. Nañu dem déglu ji kii li jëmm ji wax, ki bon kii lu mu wax, ku yées kii lu mu wax. Parce que dama yaakaar nit ñi am na koo xam ne sànq dugg naa ci laay fam, mais moom xam yëgul sax li xew. Mu naan ay Ousmane Sonko day fen moo tax ñu jàpp ba. Kii lu mu wax c'est très grave. Kii waaye saa yi gis nga, waaye yéen damaa yaakaar da ngeen feebar. Nañ déglu kii lu mu wax. Aja.
Donc mbirum góor jigéen Sonko bako, mbirum góor jigéen bako, bako ngir Yàlla, parce que da nga tëddee ay góor bañ am internet leen hôpital,
Sonko da nga tëdd ay góor bu ñu yóbbu leen hôpital, nga seeg ay jigéen.
nga sëy ak ay jigéen ba ñu jiiñ la sodomie, Oxfam jox la 100 millions, nga recevoir.
Ah, déglu leen de.
Nu mu tudd sax Majib Gassama, maire le refuge de Hann, nekk góor jigéen, nga ñëw couple góor jigéen affirmer seen ànd ak yow, nga dem Suisse ay góor jigéen recevoir la.
Sonko da nga tëdd ak ay góor ba seen ginnaaw yàqu di naj, ñu yóbbu leen hôpital. Lii nan la ko doomi aadama mu ne waxee ci sa moroomu jullit, même bu dul dara, même bu dul politique. Xam nga dafa am yoo xam ne Sénégal, man dama yaakaar nit ñi seen bopp yi ñoo fi nekkatul quoi.
Yow lan nga mën a wax ci góor jigéen? Nga ñëw gars yi dem seen loi nga ne sous réserve, nga dem xulub génn di wax, après nga doon a ñëwaat.
Nga toog di défendre kii. Kii dafa ñàkk jom, dafa réew, dafa xamadi.
Xam nga reewande bi fi amoon ak arrogance bi ak yabaate bi ak lu nit neex wax waaye nit Bah Diakhaté moo leen gën a xam ni loolu amatu fi.
Naby Vision.
Moo leen gën a xam ne loolu amatu fi de. Mais instant bii nii dafa bëgg a teg plan, ay plan la nekk di teg nii pour mën a am visa Amérique, pour dem Amérique. Li mu ne lu leer la, ay plan lay teg nii parce que moom moo la gën a xam moom. Même jamono yu émeutes yi di am ci dëkk bi moom lañ ko doon garder. Kon doo dem ba ñi ngeen doon geeral yor nguur gi ngay reewantalu. Moom xam na ni loolu moom yenewul maanaam. Fi mu nekk nii buri la bëgg a def ci coowal góor jigéen yi, wax ci ndax ñu mën ko ci jox passeport Amérique mu daw ni lii lañ ma dañ ma bëggoon a rey ci ay affaire góor jigéen wala dañ ma bëggoon a jàpp ci affaire góor jigéen. Mais moo la gën a xam bu baax que ni jamono jii nii dëkk bi lépp ci yoon lay tegu. Ku wax naka su dul noonu xam ngeen li ngeen may tere ma bañ ci yegg. Moo la gën a xam li xew, doful de. Sagam ay baayam ak ay kilifaam ñi ko doon sant sale boulot bi doon ko wax loolu bon, loolu doon ko wax jàppal booy bi jàppal kee ñoo ruux daw arrière puub seen ay tubay di tiit di jaar ci suuf di lijjanti nu ñu rawale ñoom seen bopp ak seen bakkan. Asuma ak moom mi nga xam ne nagu sarax la, moom toowam saraxam seerul. Moom gars yi bu ñu ko laaloon ay 5 2 millions rek mu takk rajo yi attanul dara ni ngeen ko gis noonu.
Yaa ngi dégg, moo leen gën a xam ne xew. Waaye autorité yi nga xam ne instant bi ñoo ko yor, téye ko seen loxo, nañ sóoraale ni nañ sóoraale loolu.
Naby Vision.
Visa Amérique lay wër ci coowal góor jigéen li pour mën a daw génn. Te boo yim fi boole ñu jàpp leen ci biir kaso bi ëpp nañ sang di dem. Moom Bah Diakhaté moom boo yu bëri ñu fi jàpp moom moo leen doon boole. Këram la doon toog yor téléphone am, benn poste ngay def mu capturé la, jël ko yónnee ko, ñu jël si la. Daf bëggoon na ko def sama xarit bi bàcc dëri si Yàllaa ñëw rek taal na fi ndey otom bëggoon ko jiñ bàcc.
Jàppal Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko. À chaque fois ngeen gis mu def ay réalisation yoo xam te instant war ngeen koo mën a wax, mais du ngeen ko wax. Patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax, di leen nuyu patriotiquement, di wax ne ay ñenn ñi nga xam ne saytaane yi nga xam ne ñoom ñoo génnoon tey instant ni jël li nga xam ne mooy discours Seydina Ousmane Sonko di ci wax lu leen neex. Ay xale jigéen ñu réew ak ay waa APR yu réew taxaw tey instant ni taf Seydina Ousmane Sonko di diffamer, di ko saaga, di ko wax lu leen neex. Waaye loolu moo fiy jeex. Gis nga bu procureur autosaisir ñun dañuy autosaisir ñun, te xam naa ne suñu autosaisir ñun du sedd ci yéen, parce que da ngeen a jàpp nit ñi di leen terroriser, di leen terroriser ba ñu jël réew mi, ngeen ne da ngeen di continuer di jaay reewantalu. Yéen a ngi dajale ay sàcc, dajale ay fenkat, dajale ñoo xam tey instant bi nii à chaque fois depuis 2016 ngeen commencé ba tey. Ousmane Sonko salafiste la. Ousmane Sonko tey instant bi nii bëggul kilifa diine yi. Ousmane Sonko nee na bés bu toogee gàmmu dootu am, màggal dootu am, ñu fen loo leen.
Naby Vision.
Ousmane Sonko nee na almet bi nga xam ne moom moo la taal réew mi jot na ko, ngeen dagg ko di fen. Ousmane Sonko nee na instant bi ku dee sa yaay juraat, ay ministre taxaw di ko fen. Loolu lépp Yàlla teg ko ne la war na nekk carrément ci fen yi ngeen nekk. Nit ku nekk ci dëgg ki laa àndal. Macky Sall dem ba comprendre seen jeu, xam ne que carrément ay naafeq ngeen, ay fenkat ngeen, mu baleen fekk Ousmane Sonko ne carrément ne man kat maa ngay daw baleen na kii, parce que yéen lu ma mënta dugg ci kër àdduna yéen a ma ko yóbbee. Yéen militant APR yi tey kii jël réew mi nekk institution ngeen koy def di ko saaga. Ba Jaxate yow liñ la def nii, autosaisine bi ñu la def nii sax dafa sedd. Ñu ngi artu ñëpp nag, dañoo commencé ci moom, mais des na ñeneen. Képp kuy taf say photo di saaga wala ngay taf Ousmane Sonko di ko wax naka su dul noonu, fexeel bu nekk Sénégal. Boo nekkee nag Europe nag, bu la neexee waa Europe bu ñàkkee fayda ah ba autosaisir ñoom ñuus la, ñun waa Sénégal ñun danañ def ñuy pétition, danañ leen porter plainte, jaarale fañ ko war a jaarale. Ña nga xam nag ñoom lañ ko war a jox, bu ñu leen ko joxoo deful li ñu war a def, ñun ñu def li ñu war a def ñun. Parce que ñun ak yéen non du yomb, parce que reewaade gi ngeen di jaay ak seytaane gi ngeen di jaay da leen war na leen carrément reewu leen te parewu leen. Balaa maa de ay mag jëmm, ay paa yoo xam ne dem paa yu tas yoo xam ne xale yi ne dañuy baax, paa yi ne noo du ngeen fi baaxee. Pour lan? Yéen lan mooy seen problème quoi ak ñun? Yéen lan ngeen ñu bañee?
Naby Vision.
Chaque jour que jëfee Ousmane Sonko def lu am importance ak ay ministre am, mais du ngeen mës a génn tey wax li am importance li muy def, déedéet. Yéen da ngeen di génnee ay yenn extrait yoo xamante instant da ngeen koy dagg sax di ko modifier pour mën a am benn jiixi jaaxa ci xelu nit ñi. Te xam ne nekk calme, yéen Sénégalais dañ leen a bàyyi, mag ñi bàyyi nañ leen, xale yi bàyyi nañ leen. Mais nag monsieur procureur, li nga def nii loolu nga war a def, parce que ñun dañoo sonn. Chaque jour ñu ñuy jàpp ni ñu saaga. Képp ku jël sa faux profil nag taxaw sa ginnaaw faux profil saaga nag, baal nañ la quoi. Mais ku ci am fit da ngay jël sa photo profil nga taf ko, nga wax la ngay wax. Te pareeguñ nag. Une dernière chose mooy damaa mës a dégg ci sa émission yow Mame Matar Gueye, dama dégg sa benn émission nga ne dafa am ñu mës a juum ñoom di ko am ku ñuy envoyé liste góor jigéen ñi fa juum, yow envoyé la ko, yaa ngi liste bi te xam nga ne que carrément ay kilifa yu mag ñu ngi ci bokk. Yow laa seetaanoon émission nga wax ko. Léegi liste boobu noonu lañ bëgg tey instant bi ñu toll nii nga envoyé ñu ko ñun. Fekkee bu mënoo ko publier, man envoyé ma ko man Saloum Saloum, man ma jël ko doo ko sama page, war ma toog def liste bi, génne liste bi, publier ko. Fekkee mënoo ko publier, man nga jox man ma publier ko. Te yaa waxoon na yor nga ko, te nee nga da ngay xeex affaire de ngóor jigéen te da nga koo bañ. Kon alors kon instant bi toll nii tey jëlal liste boobu noonu nga jox ñu ko ñun ñu publier ko. Te beneen affaire bi ci des mooy yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak yéen waa Jamra laay waxaat, da ngeen di jël pétition boobu noonu ngeen jël li nga xam ne moom mooy projet de loi boobu noonu pour criminaliser góor jigéen wala tey pour def ko pour ay sanctions yooyu noonu, ngeen jox ko ñi nga xam ne moom mooy député Benno Bokk Yaakaar yi, ngeen jox leen ko ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Parce que boobu ba tey ñoom ñoo nekk majorité instant bu ñu toll nii, te Amadou Mame Diop moom mooy président de l'Assemblée nationale te Benno Bokk Yaakaar la bokk. Jox leen ko li nga xam ne moom moo nekk pétition boobu noonu, wala ngeen jox ko projet de loi parce que mu ngi ci taabalam, réactiver leen ko mu yóbbu ko Assemblée nationale, ngeen xool ndax waa Pastef dinañu ko voté wala déet.
Naby Vision.
Loolu amoon ci lu may wax, maa ngi jégalu ñëpp.